Sallallahu alayhi wa sallam. Nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di wax ne rek ñëw nañ ci sunu yor yoru Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëccëgu tey bii nag, xam ngeen ni mooy bëccëg bu màgg boo xamee ni.
Soxna dem.
Waaw, sëñ Abdou Aziz, noo ngi lay ziyaar.
Waa kay, yàlla na Yàlla nangu siyaar.
Alhamdulilah. Yéen a ngi ci waajtaayu bis bi ak nu ngeen koy defee.
Waaw, ñu ngi Ñu ngi ci waajtaay bi.
fan kañ lay tàmbali? Aha, kon ma bàyyi la rek ngeen wax nu ngeen koy defee.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu waa RFM yëpp, di ko tàmbalee ci kaw ba ci suuf, donte suuf amul sax, ñu fi liggéey ñëpp, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla. Waaw, ñu ngi fii Sokone ci xadara Alaaji Amad Dem radiyallahu taala.
Sokone, incha Allah.
Incha Allah, ñu ci oo mbokk jullit ñëpp, maanaam di wax ñu ñëw ci tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, comme ni ko maam Maodo doon waxee. Allah asimo laylal wilaadati. Ñu oo ñëpp ñëw leen ñu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko sëñ bi doon defee. Ñu ngi koy wax waa kër maam Mask ñi nga xam ne ñoo taxawee taxawaay bi. Waa Alaaji Mamadou Lamine Ba ak mbooleem njaboot yi nga xam ne mooy Alaaji Bunaama Jaañ. Ak mbooleem njaboot Alaaji Amad Dem gi ne fii ak njombaatu bi yëpp, ñu ngi leen ci oo ñu ñëw ci jàmm.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi sant waa rajo bi yëpp, di leen gërëm. Di sant sëñ Abdoulaye mi nga xamante ni moo dox li, ñu ngi koy ñaanal moom bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf. Waa kay, tabaarkàllaa. Kon waa kër Alaaji Amad Deme ngoo, xam nga Alaaji Amad Dem, kenn ku ne da ngaa mën a wax ci moom, ndax yitte yi mu def, Yàlla dafa dogal moom dafa tafsir na Qur'an comme ni nga xam ne noonu la ko mag ñi de mag ña defee woon ci magu Sénégal yi, muy borom yitte, doonoon borom taxawaay. Yàlla na Yàlla jot yóbbu nu ca yëf yooyu. Xam naa ni damay dem rek parcelle xooli itam Adja Khady Diop Sow, sëñ Mouhamed Gueye, defe naa ne ma ngi ci ligne bi, ñu xool ba xam sëñ Abdourahmane Gueye bu sang bi Gueye. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw, sëñ bi Gueye, yow da ngay sama sëriñ, waaye kon ma ni ndax da nga doon ndékki?
Oustaz Ndiaga, xam naa ne da nga bëgg a sumi sama mbubb mi rek.
Sa waaja de moom ma ngay ndékki moom, Alaaji Asan Gueye.
Mais xam naa ne yow sa mbubb moom laay sumi rek, Oustaz Ndiaga.
Léegi laa koy woo, mu naa uhu uhu, ma ne ko uhu ji uhu kurus la wala uhu mburu la?
Uhu kurus la. Xam nga yaa ngi ñu fekk net ñuy tëj suñu dogu ñaan yi doon def ak kaamil ak ñoom sëñ Babacar Mbuub.
Ndeysaan.
Ci ndigalu Serigne Issa Touré ak responsable daayira sopp yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yëpp. Moo tax fi nga duggee foofu baax na, Oustaz Ndiaga Seck, gannaaw bu ñu la nuyoo, ñu ngi lay nuyu.
Kon bis bi kañ ngeen koy def ak nu ngeen koy defee ak taxawaay bi nan la ci taxawaay nag soxna Khady Diop Sow mu baax moom i lee?
Waaw, Oustaz Ndiaga, gannaaw bu nuyoo Sénégal yëpp, jël nuyoo yi jiital ci xalif généraux yi nekk Sénégal yëpp, sunu wayjur wa Sëriñ Muntaxa Bachiru Mbàkke, sunu wayjur wa Sëriñ Babacar Sy Mansour ak njabootu Maam Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp, ñi ngi wax ci turu waa kër yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yëpp. Ñi ngi toog ak la grande dame avec un cœur social, mooy Adja Khady Diop Sow, nga xam ne parcelle moom la ñuy wax ni ministre des affaires sociales. Ñi ngi toog ak moom ak soxna Mareto Agne, président d'organisation, ak waa kër yonent bi yëpp nag, ak mouvement Réseau Andi Liggéey. Ren moom mooy juróom-ñetteelu atu conférence bi Adja Khady Diop Sow di ko def.
Ndeysaan.
Am ci ndigal nag, ndigal bi mu ci am bu njëkk mooy am ci ndigalu ay waajuram ak ndigalu xalif généraux yëpp, ak ndigalu sur les 76 mosquées des parcelles, imam yi ak daara yi. Conférence bi nag, li ko tax a jóg, Oustaz Ndiaga, mooy bi ci njëkk mooy moom ku ne xam na ni bëggul ko gis ko sonn, pour dimbali jaamu Yàlla yi. Lépp luñ ci am dañ koy dellawaat askan wi, lépp luñ ci am da koy dellawaat daara, lépp luñ ci am da koy dellawaat waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo waral bis bi moo jàpp ko muy juróom suba incha Allah ci terrain akapes booy dem école Dior. Jël kàddu yi nag ñu dénk ma ko en tant que ambassadeur de la paix, ñu may wax Alaaji Abdourahmane Gueye ak Tidiane, ñu gën ma xam ci Abdou Gueye, unité 18. Ñu war a daje suba incha Allahu taala, tàmbali bis bi tey ci wàcce kaamil, parce que moom xam nga dafa taxaw ak alquran.
Ndeysaan.
Jàng nañ léegi kaamil ci suba gi, jàng xatmu bi. Kaamil bi li ko tax a jug, li ci jiitu, gannaaw bu ñu ñaanalee xalifa généraux yi ci Sénégal yëpp, li ci jiitu mooy président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ak son gouvernement, ak soxnaam la première dame Marème Faye Sall, ak famille am ak njabootam. Ba te ko noonu jaar ko ci gouvernement bi yëpp nag, képp ku nekk ci gouvernement bi wala parti allié, moo xam opposition, adduna bi daal, Sénégal yëpp lañ ci
ñaanal ñëpp rek, ñëpp rek, buñ bàyyi kenn.
Ñëpp lañ ci dugal, ñëpp.
Kon suba la bis bi, nu ngeen di defee suba, ban heure ngeen di démarrer?
Ni ñuy defee mooy gannaaw bu nu tàmbalee kaamil bi suba incha Allah, bëgg nañ def mise en place bi au plus tard 14 heures pile.
Mise en place bi nag, li tax ñu koy def 14 heures pile moo xam nga ko wàll mburu tuddub dëkk. Parcelle dafa am ñoo xam ne Adja Khady, Yàlla daf leen a boole ñoom, ñu jiital ci le coordonnateur de l'APR Yaakaar, sunu papa El Hadji Amadou Ba, ak sunu papa Mbaye Ndiaye, nga xamante ni lu baax lu ne def na ko biir parcelle, lu baax lu ne dugal na ko biir parcelle. Muy doomu ndey Amadou Ba, di seexam, xaritam, ak ki nga xamante ni mooy le maire des Parcelles Assainies, muy El Hadji Moussa Sy, ak responsable politique.
Allo, allo. Waa, xam naa ne dégganteetunu tabaarakallaahu. Daanu dellusiwaat, xam naa yeggale ko, ñu jéem a seet ba xam yegg Touba. Kooku Alaaji Ahmadou Guèye la bële nga xam ne moo nekk doomu sang bi Guèye la. Tabaarakallaahu, taxawaay bu mag boobu ak conférence bu mag boobu nga xam ne war nañ koo def suba incha allah. Soxna Fatou Bintou Diop bu Futurs Médias moom moo koy def incha allahu taala, ca parcelle, ca terrain akapes lay doon incha allah. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, parce que loolu mooy kile. Sëñ bi, nga tënk rek, bu ko defee ñu tàggoo.
Responsable politique yi sa rawatina waa APR bokk benn Bokk Yaakaar.
Waa Sëriñ, bul tudd parti yi, da ngay maanaam ñëpp lañ cay woo rek. Bu ko defee yéen mi soxna Fat Bintou mooy def waxtaan wax.
Soxna Fat Bintou Diop mooy def waxtaan wi, animation ñu ngi ci ànd ak sunu xarit, sunu lépp, muy sat bu Samb. Waaye ñu ngi ci ànd ak njabootu Serigne Issa Touré, muy daayira Sopp Nabi, ñoom Babacar Mbow ak El Hadji Ngagne Demba Gueye.
Jërëjëf, tabaarakalla. Kon loolu danañ ci ñëw incha allah. Damay dem Touba xooli waa kër Sëñ Blaat ya, defe naa ni ñoom ñoo nga ca bis ba. Tabaarakalla, tey moom nii yow may sa yooyu da ciy baax, xam nga léeg-léeg xew-xewi diine ji moo tax Alaaji Jili Ñang ma naan ko jërëjëf, ndax émission bu am solo boobu moo am ca TFM.
Waaw, salaamaaleykum.
Su ko defee salaamaaleykum. Am na ku ma jot ca Touba, defe naa ni ca kër Sëñ Abdou Lahad wala kër Serigne Cheikh, defe naa ni sëñ Cheikh Dieye. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kooku Cheikh Mamadou Lamine Sène wala?
Waaw, man la, waaw.
Waaw, defe naa ni yéen a ngi ci bisu Cheikh Abdou Lahad bi. Dama lay bàyyi rek nga jox ma fi kenn koo xamee ni dégg nga ci jëwriñ yi.
Waaw.
Mën ngeen waaje bis yi incha allah, ndax maa ngi doon jéem a jokkoo ak soxna May, waaye xam naa ubbeegul.
Waaw, maa ngi nii léegi, ñoo ngi nii ci biir kër gi. Jëwriñ yi ñëpp a ngi nii léegi, su ko defee ma jox la ñu wax la ci màggal gi ni ñu koy taxawoo ak ni mu demee.
Jox ma ci kenn, waaw.
Waaw, bismillah, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waa sang bi, na nga def? Noo ngi lay ziar. Kooku nu mu tudd?
Noo ngi sant bu baax a baax.
Ma ne ko jëwriñ, luy tur wi?
Ma Modou Fall Xasaayit.
Modou Fall Xasaayit, waaw, yéen a ngi ci màggalu Cheikh Abdou Lahad gi noonu.
Waaw, noo ngi ci màggalu Cheikh Abdou Lahad gi. Noo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Lahad. Yoonu Belal.
Ci yoonu Belal.
Waaw, ci yoonu Belal, waaw. Route de Belal. Te nag mel na màggal gi nañ ko daan defee rek ne lañ ko defee. Ndax ku ne xam na ni sëriñ bi daa joxe ndigal. Ni màggal gi nan ko defee nan ko daan defee, te wàññi ko ndaje yi, mbooloo yu bari yi. Ba tax na jëfe nañ digalul sëñ bi. Kilifa gi nga xam moom la ñu nekkal muy sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Lahad. Jëfe na ndigalul sëriñ bi, te it wax dëgg Yàlla bàyyiwu ci dara, ndax nee na li sëñ bi wax nan ko jëfe.
Ndeysaan.
Waaye ku ne xam na ni sëñ Abdou Lahad bisam mënul tuuti, ndax sëñ Abdou Lahad dara am daa tuutiwul. La sëñ Moustapha Sall doon wax naan sëñ Abdou Lahad teraangam daa tàmbale ci booli raxasu.
Ndeysaan.
Moom bu lay teral booli raxasu ba ca lay tàmbalee.
Ndeysaan, noonu la ko daa defee.
Kon ku ne xam na ni kon kuy wër teraanga ba agsi ci sëñ Abdou Lahad da ngay dëpp, ndax léppam teraanga. Sëñ Abdou Lahad nag day jëmm joo xamante ni buñ koy fàttaliku, lañ koy fàttalikoo mooy lan? Alxuraan ak xaside. Ndax ku ne xam na ne ak bëggam léppam moom sëñ Abdou Lahad alxuraan la woon ak xaside. Ndax allo.
Rek la ñuy déglu de.
Waaw, ku ne xam na ne sëñ Abdou Lahad alxuraan la woon ak xaside. Ba tax na la ba mu toogee ci xilaaf ak Serigne Touba, la njëkk wax mooy ni dan liggéeyub Sëñ Touba bi.
Ndeysaan.
Ndax moom daf ne woon wutalu ma sama bopp dara, wutalu ma sama njaboot dara, man lu ma am Sëñ Touba laa koy jox.
Macha allah.
Ñun ñii di wax yow am na luñ ci xam, ndax dañoo nekkoon ci biir daaraam, doon juddoo fa, màgge fa, yaroo fa.
Ndeysaan.
Nga xam ni kon kooku yaakaar naa ne mboolem lu mu mës a liggéey ci kaw suuf jox na ko Sëñ Touba.
Barkalla.
Kon kooku bu bisam delsee lañ ko war a fàttalikoo mooy lan? Mooy xasida ak alxuraan. Ndax ku jël alxuraan defal ko kër, dëkk ak alxuraan, kon kooku yaakaar naa boo koy fàttaliku la nga war a jëkk def ci fàttaliku mooy alxuraan.
Tabaarkalla, bu ko defee Da jàngeen kaamil yi ba noppi, dana am cérémonie ren wala dana am cérémonie wala dañ koy wayefal?
te loolu def nañ ko ba noppi. Waaw, non, cérémonie du ci am. Ndax comme sëñ bi moo joxe ndigal loolu, jëf dañuy jëfe ndigalu sëñ bi. Ndax nag yoonu murid daa am na muy doxee. Ñun ci baatu ndigal lañ tënku. Mooy lan? Kilifa gi lépp lu mu wax loolu la ñuy jëfe, te loolu la sëriñ bi digle. Bernde, jàng alxuraan, jàng xasida. Xam naa balaa ñoo tàggatoo sax dinaa la defal ay bayti xasida tuuti. Ñu doon a tàggatoo.
Waaw, bu dul yàgg rek, ndax maa ngi lay waaj a yeewee ni. Aca bismillah.
Nga xam ne Sëñ Abdou Lahad moom léppam alxuraan la ak xasida, ndax ñun njabootu Sëñ Abdou Lahad la, dañoo toog ak njabootu Sëñ Abdou Lahad. Kilifa gi ñu toogal ci jotaay bi ñu toog di Sëñ Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Cheikh moom Sëñ Abdou Lahad, ñu tuddee ko Sëñ Abdou Lahad. Moom lañ toogal nii.
Aca bismillah, yëkkatil fi kanamam gaaw.
Waaw. Awaytani bil mustawa ilayka illa alwayban abadan ladayka وجاءت كل الكريم وجميل وللودود ربيان لا يميل أكرمني كريم لمن نافع وأبقى نافع ونافع تسليم باق وولي ولطيف على كرم ربي يطوف تسليم كاف خير ما في النفاق الفارس في غرام رفيع بركة الباقي ولي لطيف على نبي المصطفى أطوفي على نبي صلاة والسلام لو من الله صلاة والسلام. Def nañ ko addi Sëñ Abdou Lahad.
Bég nanu de, bég nanu. Kon nanu tàllal sëriñ bi ñaanal nu rek nu tàggoo. Xam naa ni incha allah
Incha allahu rabbi.
Mbokk yëpp a ngi noonu ci màggal gi. Soxna May Laat mu sëñ Laat moomu noo ngi koy ziar, doon ko jéem a jokkoo ak waa kër ga sax, waaye mu xaw a jafe.
Ak mboolem njabootu Sëñ Abdou Lahad yëpp rek.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, tabarkalla.
Waaw, xam naa bu fekkente ni demagoo.
Waaw.
Dama lay jox jenn jëwriñ ci jëwriñ ji.
Waaw, dafa mat nag, waxtu wa moo nu dab. Bu ko defee yow li nga tënk lépp ba baax na, jàng nga xasida, këfin nga.
Waaw, kon baax na kon.
Jërëjëf, waa koy tabarkalla, ma ngi noonu. Njaboot sëñ Laata ngoog may sa doo xool kooku ba xam ku mu doon. Su ko defee nu àndandoo ak moom ci téléphone bi ci 88 628 14 14, ñu bégal nit ñi nag ci màggalu Cheikh Laat gi tey. Moom lañ koy jagleel. Cheikh Laat, kenn ku ne amel na ko njukkal ci réew mi Sénégal. Sénégal ñëpp amel sëñ Laat njukkal, ndax sëñ Laat yamul rek ci defar doomu aadama yi noonu, waaye dafa am nu mu daan taxawee. Ma ziyaar ci nag ku bëgg sëñ Laat, kon nu teewlu lii. Waaw kay, ñu ngi ciy ziyaara ni ma ko waxee rek sama baay ba Alaaji Amadou Ba, baayu lii ka ba mu bëgg sëñ Laat moomu, waa kër sëñ Alaaji Moustapha Ngom ca benn teligee, nga xam ne Alaaji Moustapha Ngom ni mu bëggee woon sëñ Laat jéggi na dayo. Waaye nag Alaaji waa kër Alaaji Ibra gisa ca ngaay mexe duma leen fàtte, ak ñoo bëggoon sëñ Laat, waa kër Alaaji Mbaalo Seck, waa kër Baye Bool, ñoom ñëpp daal duma leen fàtte. Maa ngi leen di ziyaara ci Cheikh Abdou Laat. Ma jël kii ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi ziar, salaamaaleykum.
Waa ku baax, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar, waaw, Alaaji Malick Sëñ Jaga.
Waaw, Alaaji Malick, groupe WhatsApp RFM ak groupe Futurs Médias.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan, ñii Ami Ndaw ay soppe lañu yoo xam ne dañoo booloo, waaye dañ ne dañoo def groupe WhatsApp bu groupe Futurs Médias. Alaaji Malick, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay dellu ziar, Oustaz Ndiaga, naka tey?
Tabaarkalla, macha allah.
Ñu ngi rafetlu bu baax a baax waxtaan, am na solo wax dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, gaa yëpp a ngi diglu nag.
Ndeysaan.
Waaw, dégg nañ affaire yi.
Yéen fan ngeen liewu, maanaam fan mooy seen dëkkuwaay?
Thiès.
Ah, Thiès ngeen nekke.
Waaw, ñu ngi ci Thiès, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, ña nga fa di doxal, waaw.
Waaw, noonu la de.
Ñu ngi kontaan ci yow daal, affaire yi wax dëgg yàlla moom mi ngi jaar yoon daal, bégg nañ daal, gaa yi ñëpp a ngi seen ginnaaw.
Alhamdulilah.
Waaw, ñëpp a ngi ci seen ginnaaw daal, bég nañ bu baax. Oustaz Mor nag moom ñu ngi koy
jaale. Waaw.
Mbokkam moomu gaañu, ndax ñun déggante nañ téléphone léegi même pas 30 minutes.
Bàjjanam moo wàcc ndeysaan.
Waaw, bàjjanam moo wàcc même pas 30 minutes. Ñu ngi koy jaale ñëpp, waa groupe bi yëpp ñu ngi koy jaale, ñu ngi kontaan bu baax.
Alhamdulilah.
Xam naa comme ligne bi daa xat, mën na noo bàyyi ganeen gaa yi dugg ba vendredi bii di ñëw rek.
Incha Allah, Alaaji Malick.
Waaw, nuyul gaa yëpp nag.
Waaw kay, maa ngi leen di ziar waa groupe WhatsApp, am na GFM, mais waa groupe Futurs Médias yëpp nga xam ni groupe WhatsApp bi ñu def soppe yooyu nekk fa Thiès, fa lañ defee seen siège social. Xam nga bëgg yëg ko koy fay. Ami Ndaw, yëg, gis nga bëgg yëg a koy fay, te yëg nag daa ëpp doole lépp. Xam nga yëg, kaay ma décrire la ko. Nit bu juddoo luñ koy def, lu ko sage-femme yi di def, am na lu ñuy seet de, yëg la ñuy seet, di tàpp ak dóor ak bu yëgut ñu ni dellu na. Moom bu yëgut rek, maanaam yëg la ñuy seet, bu yëgut rek seet moo tax ñuy dompat aka tàpp aka lu ñu dugg ca di xool ba xam ma ngi yëg wala yëgut. Yaa ngi dégg? Maanaam boo dompatee, boo séenee dara yëngu rek nga xam ni ma ngay yëg. Waa nit bu fi jógee lu ñuy seet? Yëg. Nit ku yëgatut dem nga. Waa nit bu faatoo, docteur bi li muy jëkk a seet ndax ma ngi yëg. Dana jël sax loxo bi jàpp ci sidit gi xool ba xam ma ngi yëg wala yëgut. Moo tax yëg dafa am solo. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Ami Ndaw. Kon nag ñu àndandoo ak yéen rek ziyaar leen, jaari nag Thiès, ziyaar ña fa nekk, waaye dem ba Mbuur nag ni ma koy waxee, sëñ sama sëriñ ba sëñ Ahmadou Makhtar, maa ngi koy ziyaar bu baax a baax, Mbakke yaaram, waaye nag cubbu taalibe Xaadimu Rasuul bu baax boo bile. Maa ngi jaar ci Mouhamed Mbaw di ko jox ziyaar bi, mu joxal ma ko Ndey Caam bu maar cubbu maar Guèye. Waaw, cubbu maar Guèye, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla mu baax moomu nga xam ne taxawaayam ak yitteem ci réew mi, waa réew mépp war nañ koo yëg, ndax ca tàmbaliment Covid ba ca la jënd ceebam bu doy, jënd diwlinam ju doy, di ko jaay kilo ceeb 20. Ma ne ko yaa ko wuteeg bitigi léegi, léegi dëkk bi lépp a seer, war nañ cee wax de. Barki démb jënd naa garab boo xam ne yow Ami Ndaw bi lay xawtut ma jooy, jënd garab ba noppi nar a jooy. Garab bi maa ngi ko doon jëndee lan? Maa ngi ko doon jëndee 3200. Xam nga barki démb li ma ko jaayee 6700. Ma ne aka seer. La waajo doon na almet junni. Xawtut ma dem. Nañu wàññi waay, nañu wàññi ca yërëmal. Yom si Yàlla Muhammad kere bi muy dem li mu doon wax mooy na ngeen góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ci julli, te ñi ngeen yilif ngeen yërëm leen. Metti na de, metti na de. Ku amub dépasse nag bul defee ni ñëpp a ko am. Am na ko dépasse bi nga am yow am ci weeru Yàlla, moom bu añ la am. Waaw, ko am benn dépasse ub añ, wax dëgg Yàlla dañ ko war a yërëm. Xam nga kilo ceeb xaw ma nangam lay jar, kilo suukar nangam lay jar, kilo dugub nangam lay jar, ba ci xuluñe jiñ daan jaayee 10 ñu di ko jaayee 20. Soble, jën, kenn mënatu koo jënd ci réew mi. Nañu seet néew di doole yi. Loolu dina tax Yàlla di woyefal àddina yenn saa yi. Waaye mbir mi metti na, metti na fi mu ne, dëgër na këcc.
Yàlla may la ndimbal.
Ndeysaan.
Yàlla nga yeggale naa la gaay baax yi fi yoon. Yàlla nga yeggale naa la gaay baax yi fi yoon. Sa yéeni ci Sëriñ Tuuba nga xëy ko matal. Mooy ñaan yi baax ñi la yar ñoom ñëpp
xëy la gërëm ak seex bu mag bi la
fàggul Yàlla xëy ko dogal. Der baa ngi.
Yoon waa ngi.
Yen baa ngi teyal na woyof. Yaa aw ci jéego yoon say wax la Yàlla saxal. Woyof ca ko waaye daal kuy wax na wax la mu xam. Biir baa di Yàlla gabon daw leen te jéem a jubal. Jox naa saaru gi
ak saa xol bi ak lu ma jur. Cey Seex Abdou Lahad.
Yéene ak lu ma jëf loo wax mu def ko waxal. Jox naa saa yéene, jox naa saa ruu gi ak saa xol bi.
Waa mami, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Saa yéene ak lu ma jëf.
Mami mboobu nekk fële ca Mbuur moog wadd. Maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di leen ziyaar loo Cubb Gay moomu.
Maase na booloo.
Ndeysaan ak fans xaw ma nu ñu koy cubbu famille. Waa cubbu famille gépp maa ngi leen di ziyaara. Di leen ñaanal Yàlla, di jaar nag ca sama yaay Adja Ayda Xulle, yaay colonel Mbay Njaay, maa ngi lay ziyaar bu baax ak Adja Coro Sarr. Cheikh Tidiane Samb duma la fàtte.
Cim ndog nga jëf ba matal.
Ndeysaan.
Sigal nga say mag te boot say.
88 628 14 14 am na ko dugg si ñu jël côté dellu soit ci Alaaji Ablaye Ñang boobu nga xam ne Cheikh Abdou Lahad rek la ci way. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Waa kooku dafa mel ni dellu na. 88 628 14 14 boo ci duggee di nga agsi. Ki ñi bëgg sëñ Abdou Lahad ñëpp maa ngi leen ciy ziar bu baax a baax. Abdou Lahad Diouf jànkatu xasida du ma la fàtte.
Yal na Yàlla dolli lay ndam.
Xëy ko Matal mooy ñaan yi baax ñi la yar, ñoom ñëpp xëy na gërëm.
Macha Allah. Tey Baye Ablaye Niang, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, parce que ni muy waye Sëñ Blaat yéeme na.
Ak Seex la fàggul Yàlla xëy ko dogal. Der baa ngi, yoon waa ngi, yen baa ngi, teyal na woyof. Yaa aw ci jéego yoon, say wax la Yàlla saxal, woyof ca ko waaye daal kuy wax na wax la mu xam, biir baa di Yàlla gabon, daw leen te jéem a jubal.
Sama waa kër baay, sama waa kër baay, ñoom Xaadim Dia, Bamba Dia, Bamba Dia ak Lamp Dia, waa kër Alaaji Mbay Dia, sama baay yooyu. Xam nga jamono yi daana ko fekk mu dugg, ndeysaan. Yal na Yàlla yeesal yërmande, bëgg sëñ Fallu lool, waa kër Alaaji Mbay Dia yooyu. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, Oustaz Ndiaga Seck.
Waa ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Soxna Soore Kebe Mbuur.
Maa ngi lay ziar, Kebe. Wallaay Kebe.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di wax di la ziar ci yawmul jumaa bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu yawmul jumaa.
Amin ya rabbal alamin.
Di ñaan Yàlla luñ ci jaamu Yàlla, yal na Yàlla nangu ko.
Amin ya rabbal alamin.
Luñ ci juum, suñu borom jéggal ñu ko.
Amin Kebe, amin.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér, di la wàcc sa wàcc.
Yàlla noonu Yàlla boole yool bi. Allo. Ndeysaan, soxna Soora, bég nañu lool, tabarkalla, di ziyaara ni ma ko waxee rek, bëggkatu Cheikh Abdou Lahad yi, waa Kàbb Gay, du ma leen fàtte ndax dëkk boobee fa la see Cheikh Abdou Lahad bàyyi ko woon, tabarkalla. Nuy siyaara njabootu Serigne Kàbb Balla yëpp, di ci ziyaar nag soxna Bali Muntaxa. Xam nga ñoom genn bokk gi la, ndax seen maam foofu la jógee woon, soxna Maguette Gay, ànd ak sama ñaari maam ya nag, kii di jàng jës bu, kii di jàng muxaddimaat.
Loo wax ma def ko waxal.
Maam Ousseynou, ndeysaan, ak maam Bakar.
Bindee fi maase na booloo.
Ñu jóge Touré ngeen dajeeg ñoom Kàbb Gay, waaj rek wut si Touba.
Ki fi woon.
Waaw, soxna Bali Muntaxa, noonu ko ci ziar baax. Muntaxa Gay mun sëñ Basiru Gay wurkooñ.
Sunu xel dal te
Muntaxa, duma la fàtte, maa ngi lay ziar ak a baax, taxaw lool ci yi tey soxna Bali Muntaxa.
Boot say doom ñu topp ci yow, Cheikh Bamba jiite la, yaa see rakk nag lu dimbal, alhamdulilah.
Alaaji Samba Jaw bëgg lool Cheikh Abdou Lahad, maa ngi lay ziar Jaw, yal na Yàlla dolli la ndam.
Jotal yaa yor la Bamba yoroon.
Ndeysaan.
Yaa yor la Bamba yoroon, yaa yor la Bamba yoroon, sampaan nga kër yi fi woon, mbooleem lu Cheikh Bamba naa loon lépp di nga ko matal.
Cheikh Abdou Mbacké moom sëñ Cheikh Abi.
Yaa najlul xadiimu.
Sëti Cheikh Abdou Lahad yooyu, ndax ñooñu soxna Njaxat mi leen jur.
Ko ndimbal.
Cheikh Abdou Lahad rek ko jur.
Maa nan sax balaa ya.
Soxna Abi mii seen maam Serigne Faliloo ko jur.
Njëbbal mooy Yal na la Yàlla saxal Tuuba.
Kon Cheikh Abdou Mbacké, waaw, moom Serigne Baye, moom Cheikh Abi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla mook Baye Laat.
Saxal Tuuba ba doj ami xob nguub sarak yi, boot say doom te jox nu ndigal lakal fan yaa Muxtaar.
Di ziar bu baax sama xarit ba nag, docteur Boy, docteur Boy Ndey Seen, nuyul ma Ndey Seen, sama xarit boobu.
Mudaahi yaa man maa
Ndeysaan, jëmm jaa ngi noonu, boo àndeek may sa ci 18 taal bi rek di nga gis ma ngi noonu di dugg. Ndeysaan, Cheikh Abdou Lahad a ngi noonu ca Touba ju jëkk ja, borom kaala gaa ngi noonu, borom defar gaa ngi noonu. Nee nañu keroog bi mu indee xaj yi fa Touba ak sandarma ya.
La anta imaamu.
Dafa indi xaj yi ci Touba, ñu naa ko Touba ay xaj du fi dugg, sëñ Touba dafay bañ a xaj. Sëñ Touba mu ni leen ay seeni morom dong la ñuy seet.
Fika min al axlaaqi ma
Daal di yemale wax ni leen ñii moom xaj yi moom seeni morom dong la ñuy seet. Noonu la demee. Moo tax léeg-léeg gars yi ñuy wax du yooyu. Waaw, da ngay mel ni Cheikh Abdou Lahad rek. Alaaji Ngañ Jaañ ak a bëgg Sëriñ Abdou Lahad, maa ngi koy ziyaara. Alaaji Ngañ Jaañ, waaw, ca Sëriñ Abdou Lahad la jébbulu, maa ngi koy ziyaara.
La ko su tajarruhin.
Alaaji Ngañ Jaañ.
Diidun yuur si.
Ndeysaan, suñu xaw ma nu ñu leen tuddeeti ancien, xaw ma am na nu ñu leen tuddeeti di waa ressortissant yi yu Futurs Médias lañu. Alaaji Ngañ Jaañ, ndeysaan, Alaaji Mamadou Ibra Kane, Alaaji Alassane Samba Diop.
Der baa ngi.
Ndeysaan, Boubacar Diallo, gaañaa ngoog, gaañ yàmbar yaa ngoog. Maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax.
Woon say wax la Yàlla.
Addina nay rafet rek.
Woyof sa ko waaye daa.
Noonu rek la demee.
Kuy wax na wax la mu xam, biir baa di Yàlla gabon.
Ay,
daw leen te jéem a jubal.
Waaw, boo demee ci digital bi da ngay def www.rfm rek, di nga gis Cheikh Abdou Lahad a ngi noonu kaala Ndeysaan, di ci ziyaara njabootu sunu xarit ba,
ak lu ma jëf, loo wax mu def ko waxal.
Jox naa saa ruugi ak saa xol
Ndeysaan ala waa kër Alaaji Aatu Jaañ, Aatu Jaañ.
Saa yéene ak lu ma jëf.
Ak waa université ya.
Wax ma def ko waxal.
Di ñaanal ki fi toog tey, yal na ko Yàlla taxawu. Waa kër Aatu Jaañ yooyu, waa kër Maam Ibrahima Jaañ.
Ki fi woon.
Waa Ngaay Jaañ yëpp maa ngi leen ciy ziar bu baax.
Ki fi woon.
Ndeysaan.
Nuy sant Rabbul wara.
Di ci ziar sunu yaay Adja Xadi Banjul.
Sunu xol yi set.
Di mag ci Alaaji Aatu Jaañ moom Maam Ibrahima ay seen yaay ak yaa soxna Ka.
Yàlla musal ci ndog.
Maa ngi ciy ziar ñëpp.
Si gal nga say mag te boot say doom ñu topp ci yow. Cheikh Bamba jiite la.
Xaaral ma jël kii Baye Blay, 88 628 14 14. Allo. Waa kooku daw na, xam naa 3 minutes ñi ma dese rek nan bégale nit ñi ci Sëñ Blaat rek ba ëllëg.
Yaa yor la Bamba yoroon.
Ndeysaan.
Sampaan nga kër yi fi woon. Mbooleem lu Cheikh Bamba naa loon lépp di ko matal.
Cey.
Yaay xutbu, yaay xawsu, yaa najlul xadiimu laxat samsul wara bahrul anwaar, noo ngi sakku ndimbal.
Di ci ziar samay bàjjan Fat Bintu Seck.
Sax balaa
Ak a bëgg Cheikh Abdoulaye Fat Bintu Seck bu groupe sallallahu ala Muhammad bu turee ngeen bu jëppal. Maa ngi lay ziar sama bàjjan Fat Bintu Seck bokk ak Baye Gora Seck ak waa Touré ngeen yëpp, maa ngi leen ciy ziar. Di xam nga bis ba jàll na.
Boot say doom.
Muy dimanche jële la ñu teg xeer wa
Téléphone yaa Muxtaar.
Ca Touré ngeen.
Yaa sayyidal
Ndeysaan, Cheikh Abdou Khadir ngi noonu, ndeysaan.
Alayka salaamullaahi yaa man maa
Doomi sëñ Bamba yom personnalité yaa ngoog.
Waaw.
Fat, maa ngi ciy ziyaara bu baax a baax.
Imaamu rusuli.
Imaamu rusuli, ndeysaan.
La anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaaquka fil islaahi لبست ثياب المجد والفضل والعلا وفيك من الأخلاق ما
Waaw kay, waxtu wa mat na. Defe naa ni tabarakallahu Ana Rocha ñëw na, tabarakallah. Ndeysaan, ndeysaan. Maa ngi ciy ziar ministre Matar Ba. Nee na ma Ndiaga Seck ministre bi, man defe naa ni ministre yi ak député yi duñu ma déglu. Mu ma Ndiaga, gis nga bu ma stressé woo ajjuma dara du ma raw. Nee na ma bu ma la déglu damay reetaan ci sama oto ba sama xol seet, dama taalaat sama oto dem. Bu ma mënee dugg damay dugg. Ma ne ko ah, yéen de sëñ Mbacke Ndiaye leen gën a kii ci loolu, ndax moom bu ko dalee da ko xam nga am na lu kenn du ko denc ci xol. Ministre, maa ngi lay ziar. Waaw, sa gis nga ko sëñ Modou Bousso Dieng ngoog. Kon Maysa, dañuy daal di bàyyi rek ak Ana Rosa. Ana tey de dama koo aj.